Googu leer na ca question bi, leer na ci ni nga xam ne moom ngeen organisé woo waaje ko tey. Mu ni ko wax guddi gàmm am yóbbal, yóbbal boobu nag da ciy am solo. Waaye moment bi, tolluwaay bi ak guddi gàmm gi, naka ngeen ko waajale moment bi nii ak ci wàllu organisation bi ak autorité yi ci jamono ji? Ku wax doxalinu réew mi wax ko, ak naka ngeen ko waaje ci jamonoy mbas mi? Gàmm nag daana am, waaye gàmmu ren gi ak mbas mi, naka ngeen ko dundee yéen? Ak li nga xam ne moom mooy troisième question bi, muy wanagu Njaañ bi nga xam ne moom mooy wanagu Touba, bokk nag ci bunt yi nga xam ne yéen da ngeen a bokk ci ni ko sëriñ bi di diglee ci guddi gàmm, naka ngeen ko organisé waajale ko ci gàmm googu?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Hakim. Naa yaakaar laaj boobu buñ ko tontoo xëy na du soreek njeexital li, muy nan lañ waaje gàmm gi ci mbas mi ak li nga xam ne waajal nañ ko ci pour war koo amal ci liggéey bi. Alhamdulilahi rabbil alamina, ñi ngi koy bàyyi xel bu baax wàllu li ñuy wax mbas mi, ñu ngi koy bàyyi xel, di ci xeex bu baax nag, ndax sëriñ bi day digle comme ni ko docteur yi wax rek, ñu sàmmonteeg takk masque yi ak di raxasoo sel. Yooyu yëpp am naa yaakaar ne ñu ngi koy bàyyi xel di ko ànd ak liggéey bi. Kon loolu it lu am solo la. Mu mel ne it incha allahu rabbi fas nañu yéene organiser li ñuy wax ab cérémonie officielle buñ ca àggee, buñ ñoo dee takkusaan ba noppi. Noonu nga ko waxee, autorités yi ñun dañuy jàpp ne gàmmu dafa yaatu yaatu goo xamante ni si nii ànd ceeg autorités présidentielles yi lu ci bari day xaw a jafe, ndax kenn ku nekk ak fa ngay jëm ci waxtu woowu, ndax lépp dañ ko soxlaandoo. Xew la woo xam ne nii dafa yaatu ci biir réew mi. Su ko defee ñun waa daayira bi dafa jàpp ne chef de village yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi, ñoom ñooy suñuy autorité. Yaakaar naa ne bi mu jubee lu mat 4 fan ci ginnaaw, wër nañ leen ñoom ñëpp, ñu wax leen jataay boobu nga xam ne moo war a am, muy cérémonie officielle bi. Invité leen ci, ne leen yéen ci suñuy autorité, yéen lañ ciy séentu. Incha allah yaakaar naa ne mu njëlee takkusaan ba noppi ci lañ war a amal jataay boobu. Su ko defee it, ni nga ko waxee, liggéey bu am solo it da ciy am moom ni ñu koy dundalee, ndax bul fàtte ne gàmmu Serigne Touba moom moo ko daan dundalal boppam ci lan? Ci jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde. Ñett yooyu mooy jumtuwaay yi nga xam ne lépp loo xamante ne si nii yaa ngi koy lim ci yoonu murit ci wàllu dundal mbir, da nga ko ci boole. Waaw, am naa yaakaar ne jàng jataayu alxuraan bi yaakaar naa jàll na léegi, bi nga xam ne moom mooy toog durus bi, 9h30 lañ ko tàmbaloon ba fii mu ne 11h ci la doon jeex. Su ko defee incha allahu rabbi suñ demee ba guddi jot, képp koo xamante ne si nii ñi mokkaloon alxuraan te nekk ci daara yi, te am naa yaakaar ne am na ci ñoo xam ne sax dañ fiy ñëw, nga xam ne mokkale woon nañ fi ba ñibbi woon, waaye day ñëwaat ngir jataay boobu ngir tarisiwaat alxuraan. Tarisi gi ni ñu koy taree it, kaamil bépp ngay tare ci génn guddi, kaamil bépp ngay tare ci génn guddi. Su ko defee loolu it lu ama am solo la loo xamante ne si nii alhamdulilah rabbil sunu maam ja Serigne Mbaye Diagne, yàlla na sunu borom yokk ay leeram. Day mel ne loola moom moo ko tàmbali woon, daa ko fi def. Ba mu demee ba yàgg, ku ñuy wax Serigne Ndiaga ak Serigne Cheikh Seck mii ci ngay, moom it daa ko ciy gunge, nga xam ne toll nay temps ñoom ñaar ñooñu képp, muy Serigne Cheikh Seck ak Serigne Ndiaga Diagne, ñoom ñaar ñoo ko fi daan defaat. Waaye fii may wax ak yow, am naa yaakaar ne lu mat 70 personnes dañ koy tare ci génn guddi, muy liggéey boo xamante ne si nii soo ko doon wër ci biir réew mi, soo ñëwee ba Njaañ, boo jàllee boo fi dil si watut, am naa yaakaar ne doo ko gisaat. Waaw, boo ko gisaatee moom da nga fi agsiwaat ba noppi. Kon nag waaw, ci ëtt bii incha allah rabbi xam naa gars yi danañ ko bàyyi xel, danañ fa teew incha allah. Liggéey boobu nag moo liggéeyu barsan bi dafay xaw a duggante, ndax suñ demee ba minuit ci daayira bi war a ñëw teew jàllale ay kaddu, fekk mbooloo mi ñi ngi toog nag pour waajal liggéey bi barsan bi, ndax barsan bi mooy ni ko Serigne Touba daan gàmmoo ci njariñ, muy gàmmin woowu nga xam ne moom jës bu ak muwaahib ak muxaddimaat ak barsan ji bi nga xam ne Abul Jaxfar moom moo ko taalifoon, nga xam ne mboolem luy xeet luy jikko Yonent bi alayhi salaatu salaam ak lu ko wëroon rek da ko caa defoon. Moo tax sëriñ bi daa ko jël, daa ko booleeg ñetti xasidaam yooyu. Waaw, bu ko defee kon nga gis ne liggéey bi noonu lay tàmbalee, muy jës bu ak muwaahibu ak muxaddimaat ak barsan bi. Xam ngeen ne Serigne Touba moom mbiram lépp dafa yéeme daal, ndax noonu ñu koy defee ci barsan, nga xam ne dañuy jàng barsan mi ngi doon 27 buntu waaye ak juróom-benn, 20 buntu yu juróom-benn nag dañ koy jël boole ko ba mu doon ba lépp doon 16 buntu.
Tolloog Muxaddimaat, xam nga Muxaddimaat 16 minit la. Su ko defee suñ ko boolee noonu, bu njëkkee jàng barsan, jàng 12 bayit ci jës bu, jàng 12 bayit ci Muwaahibu, jàng ab buntu ci Muxaddimaat. Su noppee Muwaahib mooy njëkk a jeex. Su Muwaahib bu jeexee, jës bu bi mooy jeexaat. Su jës bu bi jeexee, barsan bi ak Muxaddimaat bi moom ñoo jeexandoo. Waaye fuñ ko defee, bët day dal di set, day dal di set. Muy liggéey boo xamante ne si nii rek, Serigne Touba mi ko def moom rek moo xam ni mu toll daal. Waaw, njàng moo xamante ne si nii mooy njàngu mag ña, na ko Serigne Touba daan jàngee, nga xam ne maanaam malaaka yi ñoo ko njëkk jàng. Daaj bi waa kër Sëriñ Masamba yi dégg ko, ñu di ko répété ba suñ jooni tey. Ay xale yu ndaw, wax dëgg Yàlla, ñëpp doon doomi dëkk bi, nga xam ne jëliwuñ kenn fenn mu di ko def. Loolu it di tawfeex joo xamante ne si alhamdulilahi rabbil alamin Njaañ am na ko. Su ko defee nag kon ñu bàyyi ko xel baax a baax a baax, fas yéene koo teewee ñun ñëpp, ndax jataay yooyu mooy jataay yi taxoon ñuy sonn. Ndax mbir soo ko dee séntu, di ko séntu, di ko séntu ba mu ne la mi ngi nii nag, dalay jaral nag nga am nag pas-pasu jóg jàpp loolee. Ndax suñu rombatee kat déwén lay dellu seeti, te xamuñ ba xam danañu fekkati wala duñu fekkaat. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee balaa ñoo daaneel suñu kàddu rek, ñu sant bu baax nag Bichri ak Asga bi nga xam ne ñoom wax dëgg Yàlla liggéey bi ñu ngi koy jàllale bu baax, rawatina ñi nekk extérieur, nga xam ne jamono ju nekk seen bët ñu ngi ko teg ci Njaañ. Képp ku ci mënoon a dagg bee ñëw da nga koy def. Am na ñoo xam ne daaw ñu ngi fi woon, waaye ren Yàlla dogal mënuñu fee teew. Kon ñooñu yéen rek yéen a leen mën a dimbale ñu mën a dund gàmmu gi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay, di fàttewaat bu baax nag incha allah waxtu cérémonie bi, bu nu julee takkusaan ba noppi rek incha allahu rabbi ci lay war a am. Muy lu am solo loo xamante ne si nii buñ ci àggee ay kàddu yu am solo, kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo ñëw ci dëkk bi, ay Mbàkke Mbàkke danañ ko teewe, ak kilifa yi nga xam ne ni ma ko waxee woon suñuy autorité, ñoom it danañ fi teew. Kenn ku ne ñu mën fee saafonte, jël fi ay kàddu, ñu mën a delluwaat ba la. Kon daal sëñ Abdou Hakim, xam naa bu fekkee ne awma leen lu ma dese ci kàddu yi, ñoo ngi lay sant bu baax yow it ci taxawaay bi, di leen gërëm, di ñaan suñu borom ñu àggale ko ci jàmm ak salaam, te lépp Sëriñ Tuubaa nangu ko. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Mbaye Diagne, moom itam macha allah ci kàddu gi leeral gi mu ngi noonu. Tàggoon na léegi nag, waaye du ñàkk daañu ko jëlaat buñ demee ba ci cérémonie ba, wala buñ demaatee ba nga xam ne mu nga ca njàngum alxuraan ma, loolu lépp daañu ko ci jëlaat incha allah ci kanam, mu indi ci jukki akub leeral. Mu ngi noonu nag, ni lañ àndoon ak yéen ci jotaay yi. Gannaaw waxtu tisbaar bi dafa xaw a jot te waxtu bi xaw na cete lool, moo tax ñuy gërëm bu baax a baax suñu caméraman yi ak suñu réalisateurs yi nga xam ñoom ñoo jàppoon ci bési bi ak jotaay bi ba mu demee nii. Kon nag du noonu la ñuy def ak yéen, di leen fàttali ci kanam tuuti danañ ànd ak suñuy naataango, suñuy correspondant, ñu dugg si ci dëkk bi, indi ànd ak commission yi nga xam ñoom ñooy dox ci dëkk bi, indi ñu ci wàllu berne bi, ci wàllu xéewal yi, ci wàllu activité yi, ci wàllu lépp loo xam ne mi ngi ci dëkk bi, ci wàllu fédération yi ak jokkoo yi. Incha allah julli tàkkusaan daañu ko ànd ak ñoom gannaaw cérémonie bi, daañu leen wax fan lañ toll. Di gërëm suñu caméraman bi bu baax a baax a baax, di gërëm réalisateur yi. Kon ñu jox leen ci kanam tuuti rendez-vous, nes tuut ñu àndaat ak yéen ci beneen jotaay à partir de cérémonie bi incha allah.
Bismillah ikfini أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله يا من لو
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ci suñu quatrième jataay bi nga xam ne moom la ñu nekkaat tey jii, di ci guddi mawlud gi nga xam ne ñu ngi fii ci pàkk bu tell bi, pàkk bu sell bi, fas yéene ànd ak nag ziare ak njukkal képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel jamono ji. Suñu quatrième jataay bi nag di Serigne Mar Diaw, di secrétaire général, bokk tamit ci communication bi, moom la ñu seq ak moom jataay laaj ak ay tontu, fas yéene ànd ak moom tamit ci li nga xam ne moom mooy Askan TV ak Bichri. Tey jii nag jataay la boo xam ni jataay bu am solo la, ndax ku wax ñi fi jaar ñëpp dafa mel ne jaar nañ fi lu wàllu jëm ci wàllu communication bi, jaar nañ fi lu mel ne jëm ci wàllu restauration, moom it ñoom ci kanam tuuti daan ñëw, waaye tam lu jëm ci li nga xam ne mooy héberge, ñoom it jaar nañ fi, lu jëm ci wàllu culture jaar nañ fi. Waaye secrétaire bi moom it wax dëgg Yàlla dana am ponk yu mu ci mën di leeral. Laata ñu ciy xus nag, ñu jox ko mu nuyu mbokki téléspectateurs yi seetaan. Sëñ Mar Diaw, ñi ngi lay nuyu di la siyaar, di la dalal jàmm tey jii ci jataay bi nga xam ne yaa ngi ànd ak Askan TV ak Bichri. Tey jii di jataay boo xam ne Spécial lay doon mawlud tey jii ci yor-yor ji. Naka nga yëg ak lan ngay nuyoo mbokk téléspectateurs yi ba ñoo dugg ci jotaay bi tey?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Sëriñ Touba. Ñi ngi lay nuyu, sëñ Abdou Hakim, di rafetlu lool itamit jataay bi, di am mbégte lool ñëw di tontu ci sa ay laaj, di la xamal na la comme ni nga ko waxee, man maay Mar Diaw, di secrétaire général ci daayira Matlabul Fawzayni, bokk itamit ci cellule communication bi nga xamante ni tamit lépp loo nga xamante ni dafa taqoo ak daayira Matlabul Fawzayni ak lépp loo nga xamante ni dafa bokk ci liggéeyu gàmm gi, ñu di ci wax. Donc ci côté boobu am nañ mbégte lool ci ni nga ñu dalalee ci plateau bi.
Jërëjëf, yéen a ko dégg, sëriñ Mar la ci nuyoo bu am solo bi nga xam ne moom la dugg see. Sëñ Mar nag, jamono ji ku wax secrétaire wax nag porte boo xam ni buntu la boo xam ne buntu bu yéeme la ci wàllu organisation, rawat na tamit Matlabul Fawzayni ci taxawaay bi, tolluwaay gi jamono ji ñëpp organisé nañ ngeen organisation bu am solo, waaye secrétaire ak li nga xam ne da ci am part de responsabilité, waaye tamit ci wàllu communication bi jamono jooju noonu, nan ngeen ko organisé tey ba egsi ci bis bi tey ak naka ngeen ko programmé?
Jërëjëf ci laaj bi, laaj bu am solo la te nu sawar ci lool ngir indi ci ay leeral, ndax nag daayira Matlabul Fawzayni ci bu mu juddoo ak léegi mu ngi bëgg a am ay at, ndax ci tënk mën nañu jàpp ni 1998 ak léegi 22 at la. Te loolu yaakaar naa ni ci lépp loo ko xamante ni nii luy dox la ba dox at yu toll noonu, kon jàpp nañu ni li nu ciy def miin nañ ko. Daayira bi nag, ni nga xamante ni nii noonu lay doxee at ba at la, ci at mi yëpp nag du taxaw benn yoon, ndax bu nu génnee ci gàmmu tey jii rek, bu nu xayaatee suba dañuy dooraat liggéey bi ngir jëmale ko geneen gàmmu. Ndax nag ci njëlbeen gi, li tax daayira Matlabul Fawzayni juddu, bisub mawlud nabi bii moom moo tax, màggal guddi gi moo tax daayira Matlabul Fawzayni juddu ci njiital Sëriñ Mor Diagne mi nga xamante ne nii moom day wax dëgg Yàlla, lépp loo xamante ni moom mooy cëru njiit ci biir daayira bi, moom mi ngi koy doxal. Ñu ne tamit ñu topp ci ginnaawam di ko jàppale ci liggéey bi. Ñu am ay commission yoo nga xamante ni tamit wax nga ko sànq, nim nga ci léegi yenn, waaye bari nañ. Waaye tamit nag waajal bi at ba at, at mi yëpp lay doon, ndaxte semaine bu jot danañ organiser daayira ci section yi nga xamante ni moo nekk ci biir dëkk bii nga xamante ni moom mooy Njaañ, te gàmm gi fi lay amee. Waaye tamit ci biir àdduna si fépp foo nga xamante ni doomu Njaañ ma nga fa, danañ ci am ay daayira yoo xamante ni ña ngi fay doxal, ndaxte i tamit daayira Matlabul Fawzayni ci ponk yi nga xamante ni tax na koo taxawal mooy lëkkale doomu Njaañ. Kon daal ci gàttal, liggéey bi dafay commencé bu gàmm gi weesoo, waaye su gàmm gi jubsee yi tamit commission yi yëpp taxaw nañ, ñu seet càmbar li nga xamante ni jot nañ ko def ci at yi génn, lan la ñu ciy soppi. Bu ko defee nag commission yooyu soog a mën a jël seen liggéey. Abdou, yaakaar naa ni loolu de lañ mën a tontoogun ci laaj boobu nga xamante ni moom nga laaj.
Jërëjëf sëñ Mar, laaj bi, tontu bi am na solo lool, ndax nag dafa nekk loo xam ni bis la boo xam ne bis bu am solo la, te yéen seen wàllu organisation bi, secrétaire da ci am part de responsabilité bi nga xam ni moom la ciy organiser ànd kook jataay bi. Naka ngeen organiser ak yenn genre xeetu commission yi nga xam ne mi ngi am ci biir yéen seen liggéey ak ñoom, ba xam tolluwaay bi naka la mën a naka lay jëwee ci yéen, naka la organisation bi nan lay demee ci seen diggante ak ñoom? Dafa nekk loo xam ne ay section la yoo xam ni chaque fin du mois ngeen di daje, wala tamit am na ay bis yoo xam ne yéen secrétaire yi spécial groupe boobu yéen ci taxaw di ci jouer rôle bu am solo, wala tamit am na équipe boo xam ne ci biir dëkk bi la nekk, wala da ngeen a bokk nekk boo xam ni am na ñu nekk génn réew mi, am ñu nekk ci yeneen jataay yi? Loolu naka ngeen koy organiser bay man di programmer comme li nga xam ne moom laa laajoon ci tontu bi sànq?
Waaw, bureau bi dina di waajal ndaje yi ñuy ndaje ci section bi, ndaxte léeg-léeg ci weer danañ daje lu ñuy wax réunion de bureau.
Réunion de bureau boobu yi tamit, lépp loo nga xamante ni warees na ko faa waxtaane, danañ ko fa waxtaane ngir mun a jooyanti liggéey bi. Ndaxte yi tamit liggéey boo xamante ni yemu ci benn bis, bis boo xëyee rek war nga mën a seet leneen loo ko xamante ni war nga ko ci mën a yokk ngir liggéey bi gën a mën a jëm kanam. Léeg-léeg sax réunion de bureau yooyu dañ koy décentraliser, dañ koy yóbbu ci biir section yi nga xamante ni ñoom ñoo composé daayira bi te nekk ci biir dëkk bi. Loolu yi tamit dinañ ko def. Waaye tamit tudd nañ fi sànq ay commission yoo nga xamante ni ñu ngi koy créer. Loolu pour yombal liggéey bi rek la, ndaxte am na fi commission scientifique boo nga xamante ni sànq ñu ngi fi génn, gis nañ ni ñu ngi waxtaan ak yéen ñooñu. Lépp loo nga xamante ni dafay gëstu ci loo nga xamante ni dafay war a jëmale daayira bi kanam, ñooñu dañ leen koo dénk. Moo gën xam ci wàllu diine la ak ya ca aju. Waaye am na aussi tamit yeneen commission yoo nga xamante ne nii mënees na cee lim commission restauration, ndaxte tamit daayira bi bu mag gàmmu jotee dafay dalal ay gan, dañ leen di waajal. Ñooñu il faut que ñu seet naka lañ leen di teeroo, nan lañ leen di gunge yi tamit ci bis bi. Ñooñu am na commission restauration bu fi nekk. Am na commission boo xamante ni dañ koy wax commission technique, ndaxte yi tamit liggéey bi dafa xaw a bari. Am na ci ay bagages yoo xamante ni gis ngeen ko, bu ci kanamee tuuti suñu tàmbalee ci cérémonie officielle bi rek ba nu dugg ci tente bi, danañ xam ni lii ab liggéey bu fi amoon la, ñu ñëw fekk ko fi. Kon loolu aussi tamit commission la boo xamante ni ñi ngi koy def. Am na commission accueil ak hébergement boo xamante ni tamit mi ngi fi, ndaxte xam nañu ni daayira bi bu dee mi ngi organiser gàmm gi, day am yeneen gan yi tamit, ay kilifa yoo xamante ni ñi ngi ñëw ci dëkk bi di ziyaare si sëriñ bi. Ñooñu tamit ñoom ñi ngi fi ci biir kër gi di seet rek lépp loo xamante ni warees na ko fee dox, ñu dox ko fi. Kon daal loolu la ñu mun a wax ci organisation bi nga xamante ni nii daayira bi mi ngi koy organiser ngir rek bis bi nga xamante ni nii mooy bisu gàmm gi, su ñëwee rek ñu mën koo màggal ci anam yi nga xamante ni moom la gën a baaxee te mu dàq beneen bi weesu.
Jërëjëf Mar, foofu tamit leer na, am na solo. En tant que yow tamit bokkaat ci commission bi, ñu waxaat ci beneen partie bi nga xam ne moom mooy commission bi ci moment bii nii, naka ngeen def ak organisation bi ci wàllu autorité yi, ba xam ñu ngi leen di yombalal seen liggéey, naka ngeen di communiquer ak ñoom ci tolluwaayu jamono ji ak tolluwaay bi nga xam ne moom ngeen bëgg a développer Njaañ mu egg foofa jamono ji ci Matlaboul Fawzeyni bi, ci tolluwaayu gàmm gi, tolluwaayu dëkk bi? Est-ce que yéen a ngi coordonné ak ñi nga xam ñooy autorités yi, ñu leen yombal seen communication tey ci ni ngeen bëgg a doxalee ci gàmm gi?
Waaw, autorités yi ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi, ndax ci biir daayira bi lañu bokk. Ñooñu tamit mën nañu wax ni seen liggéey ñi ngi koy def bu baax a baax, ndaxte su gàmm gi jotee danañ faral di organiser fii ci mairie bi benn rencontre boo xamante ni tamit pour mën a planifier activités yi la, pour xool ba xam ñoom naka lan ñuy jàppalee ci wàllu bi nga xamante ni moom la ñu féete. Ñi ngi jël seen xaalis di ko ci dugal, ñi ngi jël seen xalaat aussi tamit di ko ci dugal. Waaye ci niveau bi nga xamante ni moom tamit moo gën a kawe, CRD yi nga xamante ni daan ko organiser pour gàmmu, loolu yi tamit suñuy kilifa dañu ciy jël part. Loolu yi tamit ngir rek gën a waajal gàmmu gi, ndaxte it xam nañu ni wax nañ ko sànq, autorités yi moom duñ fi manqué. Depuis fan yi yëpp am na ñoo xamante ni ñëw nañ fi, am na ñoo xamante ni ñi ngi ci biir, am na ñoo xamante ni nag bu ci kanamee ci cérémonie officielle bi tamit danañ leen dalal, su ko defee ñu mën a waxtaan ak ñoom. Kon loolu daal am na lëkkaloo boo xamante ni am na ci diggante daayira bi ak kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk dëkk bi, te loolu itamit ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Mar, di leen fàttali moom itam di secrétaire ba pare bokkaat tamit ci commission bi. Naka gis ngeen leeral bi nga xam ne leeral na ko ci, am na solo. Yéen nag woy leen di ànd ak ki nga xam ne mooy HK TV, woy di ànd ak ki nga xam ne moom mooy Bichri. Wax dëgg Yàlla, liggéey bu am solo bi nga xam ne spécial guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tey jii ci yor-yor ji la ñu ànd ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllu Matlaboul Fawzeyni, ci wàllu commission yi, noonu lañ koy ànd ak yéen di ci gëstu benn par benn. Mar nag tontu na ci léegi, du ñàkk nag ñu ànd ceeg moom suñu kàddu yu mujj. Mar, naka ngeen waajalee gannaaw yéen a ngi wax ni yéen a ngi def programmation boo xam ne déwén la jëm, naka ngeen di waajee pour seen programme déwén, ba xam da ngeen changé waat yeneen commission yu bees, organisé waat leneen lu bees ngir waajal ko Mawlud 2021? Naka ngeen ko ak li ngay wax mbokk téléspectateurs yi, nga boole ko sa kàddu gu mujj?
Waaw, xanaa kay di sant bu baax rek, ndax ni ma tàmbalee woon rek foofu laay daaneele ni déwén moom bu ñu weesoo guddi gi rek moom lañ koy waajalee. Di woo nit ñi, ñi nga xamante ni dañu bokk ci bureau yi, réunion bureau yi nga xamante ni ñi ngi koy organiser weer wu jot, ñu di ci dikk. Waaye tamit section yi nga xamante ni danañ fa dem di fa amal ay daayira yooyu yi tamit, Kenn ku ci nekk wax dëgg te bokk ci daayira bi war ngay mën a ñëw ci réunion yooyu. Leneen li ci des it mooy commission yi nga xamante ne nii nit ñi ko bokk suñu génnee ci gàmm gi dañuy organiser waat benn réunion bu mag boo xamante nii dañu fay def bilan. Lépp loo xamante ni dafa dukkee ci gàmm gi danañ ko fa wax. Lépp loo nga xamante ni tamit dañoo gis ni lu ñu war a gën a jooyantiwaat la, bu boobaa yi tamit dinañ ci teg suñu loxo. Su ko defee bu ëllëgee ñu ci taxawaat ci pour loolu gën a mën a nekk. Waaye commission yi moom taxul ay nekkul ay commission yu fixé. Bu ñu demee ba nga xamante ni jàpp nañu ni am na leneen lu war a judduwaat ci biir daayira bi tamit dinañ ko def. Kon foofu rek la ñuy wàccee suñu kàddu, di la santaat bu baax yow tamit ci dalal bi nga xamante ni dalal nga nu ko, ndaxte lii tax na ba ñu war a mën a indi rek tuuti ci ay leeral ci li nga xamante ni moom mooy liggéey bi, ndax ñi fi jaar da nga lim leen ci suba ba léegi, yaakaar naa ne mënuñu fi wax lu sut li ñu wax, waaye tamit rek pour yokk liggéey bi kese la. Kon ñi ngi sant bu baax a baax télé bi, di ko ñaanal yi tamit Yàlla yëkkati ko.
Foofu noonu ma xusandi fi tuuti rek. Est-ce que yow mi bokk ci secrétaire yi ba pare bokk ci communication bi, est-ce que yéen a ngi waaj benn programmation boo xam ni da ngeen mën a doon ay partenariat digganteem ak HK ak Bichri, nga xam ni bàyyi ko ci daara ji, journée religieuse yi rek ñor ko, nga xam ni moom rek lay couverture, ak li nga xam ne moom mooy Bichri bokk tamit ci kër gi, bokk ci lépp. Tolluwaay boobu, est-ce que yéen a ngi leen di programmer un jour boo xam ni yéen a ngi leen di waajal pour ñoom ñu gën a mën a yombal, ngeen ubbi leen seen i bunt mu gën a yomb ci wàllu communication bi, ci wàllu démarche yi, ndax ñu mën am ay programme yu bees tàq yoo xam ni chaque mawlud ñu ànd ko ak yéen?
Loolu dinañ ci sawar, ndaxte ñun yaakaar na ni du Bichri moo nu soxla, waaye ñun ñoo ko soxla, ndax lii ñuy def yi tamit dañu jàpp ni askan wi lañ koy defal, te nit ki lu mu xamul xëy na du ko bëgg. Te loolu yi tamit dinañ ko gën a mën a leeral, te lii tomb la ci li tax ñu gën koo leeral. Kon ñun suñu partenariat ak Bichri xëy na dafa di tàmbali rek, te bëgg nañ mu gën a kawe, te lépp loo nga xamante ni tamit xalaat nañ ko ngir yokk ko, ñun loolu pare nañ pour def ko. Ndaxte yi tamit yaakaar na ni communication bu nekkul ci kanam yi tamit lu jiitu moom moo cay tegu, te loolu yi tamit bu fekkente ni dox na, lu ci bari leneen dafay dox. Kon ñun soxla nañ partenariat bi gën a law, soxla nañ partenariat bi sax, ndaxte loolu njëriñu daayira bi lay doon, ndax daayira bi ñu ko bokk ñëpp nekkuñu ci biir dëkk bi, ñi ci ëpp dañu nekk ci bitim réew, te ñooñu yi tamit lépp loo xamante ni tukkee na ci li ñu bokk ak ñoom, loolu war nañ koo xam, te loolu lii bokk na ci li nga xamante ni daf nu koy tax a xam.
Bàyyi ko ci daara ji, aska bi bàyyi ko ci daara ji nag.
Aska mi nga xamante ni tamit dafa bàyyi ko ci daara ji, ci la bokk. Kon aska moom ñun suñu diggante ak moom lu rafet la, te tamit loolu lu rafet dañ koy jàpp, te loolu dañ koy gën a taxawal, gën a seet nag yan liggéey la ñuy gën a mën a def pour aska, di ko ñaanal bu baax a baax rek, aska ci kaw ca kanam. Ndaxte itamit wax dëgg Yàlla lii nga xamante ni mi ngi koy liggéey, loolu moom lu am solo la, te lii buñ ko ñànkoon tamit dañ koy wuti. Kon bu ñu ko aska defalee, kon ñun amuñu rek lu dul sant ko, gërëm ko ba pare, te di ko ñaanal, di ñaan sëriñ bi tamit mu ñaanal leen bu baax a baax, fu ñu toll ren rek bu déwénee ñu toll fu ko ëpp.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Mara ngi noonu, moom moo nekkoon ci kaddu gi, daa ci àndoon ak man ci jataay bi. Wax dëgg Yàlla nekkoon suñu quatrième numéro, nga xam ne tey jii moom la ñu àndoon rek ci liggéey bu sell bi, mu nekkoon secrétaire ba pare bokkoon ci wàllu communication bi. Tey jii lim ci leeral am na solo lool. Xam naa nag waxtu añi moo tax mu tënk wax ji, waaye maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kon nag woy leen di ànd ak HK TV, nes tuut ñu àndaat ak yéen suñu cinquième numéro ci benn rek ci commission yi waajal Mawlud 2020 rek moom moo ni mel.
Laabiire farata ak sunna Sëriñ Jidi Jaañ, jotaayu fàttaliku ak boroom xam-xam yu mag yu nekk fii ci Njaañ te ñëpp ràññee leen. Waxi Sëriñ Touba Sëriñ Saalihu Gay, wareefu jigéen ñi, soxna Binta Kobar. HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.